أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yu tedd yi, rawatina yéen ñi suivre seen chaîne bi di RTV Dakar, di ànd ak ñun ci seen émission bi di Mbindu Mag Ñi, dañu dooroon ak yéen ci mimiya bu suñu maam Cheikh Al Hadj Malick. Tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn ci buntu bi nga xam ni ci la doon waxee tazwiju Abdallahi Amina ummihi sallallahu alayhi wa sallam wa xamli ummihi sallallahu alayhi wa sallam wa radaa'ihi wa azharihi wa ma taallaqa bi zalik ila waqti mab'asihi. Mu ñëwoon ak ñun ba yemoon ci ba nga xamee ni Amina ëmb na sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ya ca xew. Ñi ngi taxawoon ci xaalal malaa'iku abwaabu sama futixat kazal jinaanu wa nuuru samsi fi izami. Mu waxoon ni keroog bi sang bi nga xamee ni Amina ëmb na ko, mu ni keroog day bunti asamaan yépp dañu ko ubbi, bunti aljana yépp ñu ubbi ko, wante leeru jant bi keroog dañu ko ful, lépp ngir màggal sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nag wa anna ranna la'iinul qabbu yaqduruhu junuuduhu wa huwa ri'diidun min as-sadami. Nee na wa anna onku na, ranna binni na, alla'iinu ku ñu rëbb ka, alqabbu ka nga xam ni mooy aji bon ja muy Iblis. Nee na onku na, yaqduruhu ba teew ci sa moom, junuuduhu soldaaram ya. Nee na keroog Iblis dafa onku ba soldaar yépp ñëw wër ko, naan ko lu xew, lu xew. Wa huwa te fekk moom booba Iblis ri'diidun, nee na aji lox la, mina sadami ngiruk njàqare. Nee na ba ñu ñëwee di ko laaj lan moo xew, nee na wa qaala waylakum yaa ummati xumilat fi haadihi durratun min axsani tuwami. Wa qaala mu tontu leen moom Iblis ni leen waylakum ngal la yéen, yaa ummati yéen sama xeet wi, leen xumilat ëmbeef na fi haadihi ci guddi gi durratun wurus wu tedd wi nga xam ni min ahsani tuwami, nee na moo gën a rafet ci wurus yi. Ak tuwam al lu'lu, nee na wurus wa ca gën a rafet moom lañu ëmb ci guddik tey, muy ki nga xam ne mooy nekk hudan wa rahmatan lil alamin. Iblis ni kon nag waylakum ngal la yéen. Mu ni ba nga xamee ni nag suñu yaay ja Amina, sayyidatna Amina, nee na moom ëmb na sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa jaa Aadamu tabsiran wa siisu laha Idrisu nuuxun wa huudun wal qalilu simi. Nee na yenent yi dañu ñëw di ndokkeel ci Amina.
Wante maam si Alxaaji Malik nag def fa lu yéeme. Juróom-ñeenti weer yi ni ñu doon ñëwee ñoom yonent yi, noonu la ko tegalee ci ñaari bayt yi may waaja wax. Mun la min awali sahri fi tartibi laa tahimi. Nee na wa jaa a dikk na ca weer wu njëkk wa, tabsiiran ngir di bégal Amina. Kan moo dikk? Aadamu, suñu maam Aadam, moom moo ñëw ca weer wu njëkk wa. Nee na wa siisu laha, yonent Yàlla Siis dikkal na ko ca ñaareelu weer wa. Idrisu, yonent Yàlla Idris moo ñëw ca ñetteelu weer ba. Nooxun, yonent Yàlla Noox moo ñëw ndokkeel ci Amina ca ñeenteelu weer wa. Wa Huudun, yonent Yàlla Xuut ndokkeel ci ko ca juróomeelu weer ba. Wal xaliilu wa simi, na nga màndargaal ca ña doon ñëw alxaliila, xarit ba, muy yonent Yàlla Ibrahim. Nee na moom moo ñëw ndokkeel ci ko ca juróom benneelu weer wa. Nee na summa sabixu, topp ka ñu naroon a rendika, muy yonent Yàlla Ismaayil alayhi salaam, moo ñëw ndokkeel ci Amina ca juróom benneelu weer wa. Nee na kalimullah, ka nga xam ni mooy kàdduk Yàlla, mooy ka waxanteeg Yàlla bokk, mu yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, nee na moo ndokkeel ci Amina ca juróom ñetteelu weer wa. Kilmatuhu, ki nga xam ne mooy kàddoom, muy yonent Yàlla Isa, moom moo ñëw ca juróom ñeenteelu weer wa. Noonu la yonent yi doon tegaloo weer wu nekk ak yonent bay ñëw ngir bégal ci Amina, wan ko ni moo ëmb ki nga xam ni mooy xayru xalqillaahi kullihi bi. Moo tax maam si Alxaaj Malik ni mu ni noonu ma ko limee min awali sahri, jëlee ko ca njëlbeenu weer wa, fi tartiibi, ci toftale gi ma ko toftale, noon la toftaloo. Laa tahimi, nee na bul juum, bul gëlëm. Mu ne ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bi sahbihimi. Nee na ala nabi, Yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa alayhim ak yonent yi, ajmaina mboole seen, salaama rabbina, salaatoog salaam bu bàyyikoo ci suñu boroom subhaanahu wa taala, daa iman buy aji sax di dotteeku ci seen kaw, amma yal na matale moom salaatoog salaam boobu bi saxbihim ca saxaabaam ya. Mu ni nag wa maata diiqun min anniswaani min asafin arafna zaaka min alkuhaani laa tahimi. Nee na bi nga xamee ni Amina ëmb na sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na wa maata deena diixun 200 min anniswaani ci ay jigéen, min asafin ngiruk njàqare. Dañu am déception ñoom jigéen ña. Diiq mooy 200, ndax xaaf bi 100 la, dood bi mu utilisé 90 la, yaa bi 10 muy 100. Nee na 200 jigéen dee nañ deewu maana, mooy diiq bi. Diiq mooy koo xam ne dafa nekk ci xat-xat. Nee na 200 ci ay jigéen dee nañu min asafin ngiruk njàqare, ndax defe woon ni ñoo ëmb sang bi ak bëgg guñ ko bëggoon a ëmb te ëmbuñu ko. Mu ne araf na xamee nañu zaaka loolu ni ëmb nañu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña nga ko xamee minal kuhaani ca seen gisaanekat ya. Laa tahimi, nee na bul juum, bul gëlëm. Mu ne nag fa yaa laha laylatan xarraa qad nukisat fiiha alkanaisu wal asnaamu min ragami. Nee na fa yaa laha, yéem naa googule guddi. Fa yaa laha laylatan, nee na maa yéem googule guddi, muy guddi gi yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xarraa muy guddi gu leer nàññi, gu set wecc.
Nga xam ne xat nu kisan njatteef na fiiha ca guddi ga alkanaisu, kanaïs yi muy pays buur yi, wal asnaamu, nee na xërëm yi it min ragami ñi ngi ci noteel ci googule guddi. Nee na tawaqat talaaqat wuxuusul xaafi xayni. Waaw, nee na guddi gi ñu ëmbee sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi leer gi wàccee ci biiru maam Amina alayhi salaam, maam Amina boog, nee na guddi googu lay wax ni fa yaa laha laylatan. Waaw, nee na guddi googu day xarraa, muy guddi gu leer, xat nu kisat nga xam ne njatteef na fiiha ca guddi ga alkanaisu, kanisa yi, waaw, muy église yi, wal asnaamu, nee na xërëm yi it min raxami ñi ngi ci noteel ci googule guddi. Tawaqat talaaqat wuxuusul xaafi xayni kama sawaakinul bahri qad laaqat min naami. Nee na waqat talaaqat daje na ci googu guddi wuxuusul xaafi xayni, njaay àlli penki so penkook sow, nee na daje nañ ci guddi gi. Kama sawaakinul baxri, comme ni nga xamee ni way dëkkee géej yi, xat laaxat daje nañu ak njaay àlli jéeri ji min naami ci xéewal. Nee na ñoom ñépp nga xam ni keroog njaay àll yi gën a juboo di ko, nee na bu ñu dajee dañuy rek bég ndeysaan ndax guddi gu tedd googu. Mu ni sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati alxarami. Nee na te sariiru kulli malikin, lalu bépp buur, saara mujj na ci guddi keroog muntakisan di aji njattu ca kaw buur ba. Nee na buur bu nekk keroog fam la fekkoon nga toog ci guddi googu, nee na daanu nga la nga toogoon njattu sa kaw. Nee na bilaa xilaafin, ci lu dul benn wuute, wa rabbil kaabati, maa ngi koy giñ ci boroom kaaba gi, alxarami gay bañu ormal. Su ko defee fa tabaarakallahu, loolu moom la moo xew ca guddi googu nga xam ni ci la leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci biiru suñu maam Amina. Mu ni nag xadaa bi abwaa Abdullahi xiina mada zahraani lil xamli hada azharul kalimi. Nee na xadaa, nee na faatu na nag Abdullahi, Abdullah mi nga xam ni mooy baay bi, bi abwaa a ma nga faatoo ci dëkk place boobu ñuy wax abwaa. Waaw, nee na fa la faatoo. Xiina mada, ba nga xamee ni paase na zahraani 2 weer rek, lil xamli ñeel ëmb ba. Ba ëmb ba amee 2 weer, nee na ca la baay ba Abdallah daa di faatu ca abwa. Nee na haza lii ma wax day azharul karimi, mooy gën jaa siiwi wax ci loolu nga xam ne moo am ci Abdallah. Nee na wa qiila fi taybatin xad kaana madfanuhu fi daari taabiatin fahzar min alwaximi. Nee na wa qiila, waxeef na ci waa siira ni xad kaana nekk na madfanuhu robuwaayam, mooy bàmmeelam moom Abdallah, fii taybatin ci Tayba muy Madinatul Munawwar, fii daari taabiatin ci kër imam taabia, fahzar na nga wattandiku minal wahami cig njuumte. Nee na loolu lañu wax ni ma nga faatoo ca Abwa, waaye bàmmeelam mi ngi ci Tayba. Nee na taabia boobu nag am na ñuy wax naabiga, wante maam si Alxaaj Malik nee na gis naa ko de, mu ni gis naa naabiga, waaye taabia bii dafa nekk dabtu imam Zarqaan ak Xalabi. Nee na waaye naabiga maa ngi ko gis, waaye askanale wuñ ko kenn, tey defuñ ci benn dabtu lu dul mbindum xalima, moo tax ma bàyyi ko fa. Waaw, ndeysaan, moom la ni taabiatin dabta zarqaan wal xalabi bi taa'i fawqu wa aynin gayri munajimi. Nee na taabiatan taabia tey dabtu zarqaan mooy takkuk imaam Zarqaan wal xalabi ak xalabi, takk nañu ko bi taa'i ci taa fawqu ca kaw, wa aynin ak ayn Xayri mun ajimi, bu kenn dul tomb, muy taabiatin. Nee na waaye nag yurwaa def na ko riwaaya bi nuunin ci nuun, wax naa, wa xëynin ak xëyin, naa bi xa baadu ca gannaaw mun ajamin, muy lu ñu tomb. Waaw, ca gannaaw baaba mun ajamin, muy lu ñu tomb, ñuy wax naa bi xa, riwaaya nañ ko noonu. Mu ne wante nag min xayri azwin, ci lu dul ñu koy askanale kenn, waxuñ ni kenn def, kenn wax loolu, wala dabtin, te amul benn takk siwal xalami, lu dul mbindum xalima daal. Nee na gis naa ko ci. Fa tabarakallahu, kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi. Ci bind bi di ñëw, mi ngi lay bëgg a wax nag way jur boobu nga xam ni moo faatu, muy Abdallah. Ba muy faatu, lan la fa bàyyil yonent bi ci ndono, ak it lu mu doon ne ca yaay ja ak Xadija ma nga xam ni moo nekkoon soxnaam, ak la ca aju ba ndeysaan ilaa waxti mabaasihi. Fa tabarakallah, yal na Yàlla fayal ñu suñu maam si Alxaaj Malik. Kon ñu jox mbokk yi rendez-vous beneen dimanche, incha Allah, ci seen bii di RTV Dakar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.